Assane Sall Parcelle unité 20 mooy sopp, mu ne moom day laaj ñaar ñoo xam ne ñoom takkante wuñu, maanaam ay far lañu, ay far lañu ñuy fo di raayante. Waaw, jabar ji di ndaw si di ko raay, mu koy raay ba am ndox mu génn. Waaw, ndox moom daa il faut ndox génn. Waaw, parce que raayante moom fu mu amee ndox génn. Bu ndox génnee nag, ndox moomu duwul mëni yu, mas yu lañ ko tuddee. Moom loolu lay laajte, ndox moom ban façon ndox la? Du mën yu de, mas yu la. Lan mooy àtte mas yu nag? Mooy demal raxas sa sàkkara ba, loolu mooy àtte bi. Moom doo sangu ji, doo def dara, dangay dem ba sa sanguwaay ba nga talal ko fa, daldi ko raxas mu set. Loolu dong la, amul leneen. Kon ndox moomu, sëñ Assane Sall Parcelle unité 20, duwul mas, duwul mëni yu, mais mas yu la. Mas yu kenn du ko sangu, mas yu dañ koy raxas mu jeex takk. Mais nag raxas ba da ngay ànd ak yéene, da ngay ànd ak yéene. Waaw, waaye yéene bi moom yéeneem ñàkk jom dëgg la. Ponkalam day yow ah war a dem takki soxna, defuloo ko, dem di ko xam ne nii takkoo ko, takkul la, ah ngay nekk di raayanteeg moom. Balaa jàkkee sax nga dugal ko sax benn yoon sax moo gën. Waaw,